Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Daal di dem ca diwaan bu Mbàkke tey jële ci suba gi nag, ay jàmmaarloo daal di woon na am ci diggante ñi la di way étudiants yi ak ñii di force de l'ordre yi. Ñoom étudiants yi nga xamante ni ñoo doon affronté ak force de l'ordre yi tey jële ci suba gi, ñoom ñuy étudiants yi dëkkee ca diwaan bu Touba ak Mbàkke, tey jàngee ci université yi nekkee ci réewum Sénégal. Ñoom daal li nga xamante ni ñoom ñooy coordination des amicales des étudiants ressortissants de Touba et Mbacké, li nga xam ne lañ doon ñaxtu mooy lu jëm ci wàllum bourse yi nga xam ne ni ak ndimbal yi leen war dimbalee, nga xamante ni léeg-léeg day taggatémbe. Rax ci doole daal, ñoom li ñuy sàkku ci ndimbal, nee nañ ci réewum Sénégal yi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi nekk ci yeneen gox yeeg goxaat yi, at mu jot lu mu néew ne danañ yëkkati seenu jibba lu tolloog 1 million bu toftal juróom ci ay téeméeri junne, muy 1 million ak téeméeri junne. Loolu nag ñoom lañ bëgg, ndax ñoom ci diwaan bu Mbàkke, Touba, ñaari maire yooyu nga xam ne ñoo ko gàlloo, lañ leen di dimbalee at mu jot 400 000 francs képp lay toll, di 80 ci junne. Ñu mel ni loolu daal dina tax na seenu njàng mucc ayib gom waroon a mucc ayib mënu ko, seen nekkin ci université yi jafe-jafe yi méttee métti la ñuy jànkuwante. Ginnaaw jàmmaarloo ñu doon jàmmaarloo takk der yi, ñoom nag daal dinañ teg loxo lu tolloog 28 ci ay woy jànkaankat. Ki nga xamante ni moom moo daal di xam ne lu nu mel mooy ki nga xam ne moom mooy seen coordinateur ba di Moussa Diop, ginnaaw bi nga xam ne daal dinañ ko jot ci ab téléphone.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.